أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب، وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، وأجرى بفضله السحاب، وأنزل من السماء ماء فمنه شجر ومنه شراب. جعل الليل والنهار خلفة فتذكر أولو الألباب. نحمده تبارك وتعالى على المسببات والأسباب، ونعوذ بنور وجهه الكريم من العتاب، ونسأله السلامة من العذاب وسوء الحساب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب. خلق الناس من آدم وخلق آدم من تراب، خلق الموت والحياة ليبلونا وإليه المآب. ومن عمل صالحا فلنفسه والله عنده حسن الثواب، ومن أساء فعليها وما متاع الدنيا إلا سراب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب، المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب، خلقه الكتاب ورأيه الصواب وقوله فصل الخطاب، قدوة الأمم وقمة الهمم ودرة المقربين والأحباب. أضاء الدنيا بسنته وأنقذ الأمة بشفاعته وملأ للمؤمنين براحته من حوضه الأكواب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الآل والأصحاب، ما هبت الرياح بالبشرى وجرى بالخير السحاب. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisu ajuma, nga xam ne moo gën ci bis. Waaye di jiital nuyoo bi xalifa général tariqa muridiyya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaan Yàlla guddal fanam daal, may ko wér te may ñu ko ñun ñëpp. Comme ni ñu ko tàmm defee rek sa ajuma, Muassasatul Afia di tànn kenn ci dongaam bi, jox ko benn thème mu def ci gëstu bu kii rek, benn bayaan, benn leeral, waaye fàttalante pour maanaam ñi nga xam ne xamuñ woon ñu daal ci jaaree xam, ñi nga xam nag doole ko ci leen xam. Tey nag thème bi nga xam ne moom lañ tànnoon da doon wax ci maanaam xiimatul waqt fil xayaat, wala nga ne xiimatul waqt fi xayaatil insaan, maanaam mooy jëmmi waxtu, importance bi mu am ak valeur bi mu am ci dunduk doomu aadama. Ndax jamono ji dañoo gis ne moom ñu baree bari daanaka dañuy neenal seen waxtu yi rek ci yoo xam ne amul njariñ, da leen lor sax mën nga ne. Ndax nit ñi ay façon yu bari la, ñu bari ñenn ñi dañuy utiliser seen waxtu yi, mooy dañ seen waxtu yëpp dañ koy def ci maanaam pour wut maanaam ak siiw wala ak bànneex wala yu mel noonu. Ñeneen ñi moom ci for rek la ñuy nekk, waaye ñenn ñi des moom ñoom ñooy ñi nga xam ne xam nañ ne importance bi mu am, mooy ñi nga xam ne dañuy dox pour xëdëf boo xam ne ni moom lañ dox pour taxqiq ko. Ñooñu nag daanaka boo xoolee ñenn ñi ay jullit lañ, ñenn ñi tamit ay kii lañ, ay yéefar lañ. Waaye boo xoolee day mel ne yéefar yi moom ñoo gën a fonk waxtu yi ci jullit ñi, ndax ñoom daanaka li ñuy nelaw sax bariwul, te ñoom àdduna dong la ñuy sàkku, te jullit bi nga xam ne àdduna ak àllaaxira lay sàkku moom moo waroon a gën a sonn normalement. Kon ñu bañ a guddal waxtu yi, incha allah dañ koy séddale ci thème bi, dañ koy séddale ci ay xaaj. Bi ci njëkk dinañ wax maanaam jëmmi waxtu, valeur bi mu am ci alxuraan. Ginnaaw ba incha allah dinañ wax maanaam lan mooy sabab nit ki di sànq ay waxtoom ci lu xam ne amul benn njariñ. Ñetteel ba tamit dinañ wax maanaam melokaanu gaa yu baax yi, mag ñu njëkk ñi niñ meloon ak ci ñi meloon ak niñ fonke woon seeni waxtu. Waaye tamit dinañ wax yan moo war mbindeef bi ci ay waxtoom incha allah. Bu ko defee rek xam naa dañuy ñëw wax ci maanaam xiima bi nga xam ne wala maanaam importance bi nga xam ne waxtu am na ko te alxuraan leeral. Dañoo gis ne alxuraan alkarim leeral na bu baax a baax a baax importance bi nga xam ne waxtu am na ko ci ay aaya yu wuute wuute yu baree bare bare. Suñ borom subhaanahu wa taala leeral na waxtu importance bi nga xam ne moom la am ak ni mu waree jaamam bi mu dundal waxtu yooyu ci loo xam ne lu am njariñ la. Importance bi nag dafa séddale ko ay xeet. Bi ci njëkk mooy waxtu jëmmam xéewalu suñ borom la. Al waxtu ni'matun min ni'amillahi ala ibadihi. Naam. Waaye tamit kimtaan la, ndax suñ borom mi ngi naan wa ja'alna al-layla wan nahaara aayatayn. Kon day wane al layla wan nahaar moom lenn la ci waxtu. Naam.
Kon loolu day wane ne ñoom ñaar ay xéewal lañ, waaye tamit ay kintaan suñu borom bi lañ bokk. Ba tey suñu borom subhaanahu wa taala bi nga naan wa saxxara lakumul layla wan nahar, Yàlla tàggatal na leen guddi ak bëccëg. Ba léegi tamit day wane importance bi nga xam ne waxtu am na ko te ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñaareel ba mooy jëmmi Alxuraan ci jëmmam dafa giñ ci ay waxtu. Naam, Alxuraan dafa giñ ci ay waxtu yu wuute yu baree bari. Naam, te loolu te suñu borom ci lu mu giñ rek day wane ne loolu lu am importance la, waaye tamit loo xam ne daa war ci mbindeef yépp, surtout ñuy jullit, ñu daal ci sonn bu baax a baax te jox ko xàqam. Bokk na ci yim fi mu giñee wal fajri, wal fajri, maa ngi giñ ci fajar. Foofu suñu borom gis ngeen ne dañoo gis dafa giñ ci fajar, te fajar lenn aw waxtu la. Kon niñ ko gisee ci faneen nag mu giñ ci wal ASR wal layli wan nahar wa duha ak yeneen ak yeneen. Kon nit ki dafa war moom ci moom waxtu wu ne rek mu ne ci dara, mu ne ci loo xam ne maanaam lu am njariñ la, te ay lu Sëriñ Tuubaa bëgg la, Yonent bi bëgg la, loo xam ne lu baax la, loo xam ne da koy yokk waaye du ko wàññi, moo xam ci suba wala ci ngoon. Waaye nag nit ñi dañoo wute, maanaam di wali bi man li nga xam se ni ab symbole kii la rek mënu ko, bokkuñ. Ñetteel ba mooy waxtu jëmmam dafa am ay melokaan, dafa am ay melokaan yoo xam ne moom lañ koy ràññee. Bokk na ci melokaan yooyu mooy waxtu dafa gaaw, dafa gaaw lool. Benn la ci melokaan, dafa gaaw lool, moo tax balaa romb rek dañ cee war a def loo xam ne maanaam doo ko rëccu, jàll romb googu mu romb xéewal lay nekk ci yow sax, waaye maanaam doo gum dellu. Ñaareel ba mooy waxtu bu xasee romb du ñëwaat, laa yaudu ida zahab, bu xasee ba romb la rek maanaam moom mooy loolu jàll na, dootul ñëwati. Waxtu wi ñu nekk nii bu xasee romb rek moom ilal abad dootul dellu. Comme ni nga xamee ne waxtu moom dee su ko jaay, dee su ko jënd. Bu nekkoon lu ñuy jaay wala lu ñuy jënd sax dina xaw a kii tuuti, waaye nag deesu ko jaay, deesu ko jënd. Te moom waxtu lépp loo xam si Yàlla suñu borom dénk na ko doomu aadama, jox na ko doomu aadama, waxtu amul lan la ko ci kawe, moo ci ëpp importance, moo ci gën a kawe. Naam, kon loolu day wane ne maanaam yii yëpp rek day wane ne kon nit ki wurul jël waxtoom ak donte benn 5 minute la sax wala benn minute di ko def ci loo xam ne amul benn njariñ, wala man ngeen da koy lor sax. Bokk na ci ba léegi mooy jëmmi waxtu yowmal qiyaam moom lañu njëkk a laaj. Naam, yowmal qiyaam ci yi njëkk a laaj waxtu ci la bokk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan laa tazulu qadama abdin yowmal qiyaama xatta yusala an umrihi fi ma afnaahu. Nee na jaam bi bu nee cëpp yowmal qiyaam rek liñ koy njëkk a laaj mooy dundam bi ci lan la ko jeexal, lan la ko paase. Te ku ne xam ne al waxtu huwa al xayaa, waxtu bu ñu ko waxee rek mooy dund. Te yowmal qiyaam dundam ci lañ ko lan la ko paase, moom lañ koy njëkk a laaj. Kon loolu day wane importance bi nga xam ne waxtu am na ko bu baax a baax a baax. Bokk na ci ba léegi mooy nit ki wuta bàyyi benn waxtu di romb te defu ci maanaam defu ci lu am njariñ. Naam, nit ki wuta benn bàyyi benn waxtu te màngu ko, lu romb rek da ko war a màngal laata muy dem. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñuy dénk naan irtanim xamsan qabla xams, shababaka qabla hiramika wa sixataka qabla saqamika, waaye wa xinaaka qabla faqrika wa faraaxaka qabla shuglika wa xayaataka qabla mawtika. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan maa ngi leen dénk juróom balaa juróom di dikk. Ñu ngi leen dénk seen jamonoy waxambaane, bu ngeen ci tollee da ngeen ci def loo xam ne du ngeen bu leen mag diggaloon tey maanaam du ngeen rëccu da ngeen def ci jamonoy waxambaane, maanaam da ngeen te def loo xam ne lu am njëriñ lay nekk. Benn ñaar mooy wa sixataka qabla saqamika, su la Yàlla mayee gu wér, mel ak tan, mel ak kàttan, bari nañu ko xañ. Su la ko mayoon tey jii maanaam na nga ko ca sant, ni nga ko ca santee mooy nekk ci la ko neex, bàyyi loo xam ne neexu. Naam, bokk nañu tey wa ghinaaka qabla faqrika, bu la Yàlla mayees koom, may aslëf ci alal, maanaam nga nanga ko def ci lu ko neex, maanaam nga ciy tabax ay jàkka wala di ci dimbali ay fuqara wala ñoo wala di yeneen yoo xam ne ni dëppoo naag lu bëgg-bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye wa faraaxaka qabla shuglika, yonent bi nee na maanaam fekkee jamono ji nga xam ne am nga jot, fexee la nekk ci dara, maanaam bul bàyyi noonu toog noonu rek balaa ak yitte di la dikkal. Soo may jot moom fexe la nekk ci dara balaa yitte di la dikkal. Waaye wa xayaataka qabla mawtika, boobu moom moo ëmb yi yépp, mooy maanaam sag dund jëmmam dund gépp na nga ci fexee def lu am njariñ maam balaa dee di la dikkal. Rawahul xaakim fil mustadrak. Naam.
Bokk nañu ba tey mooy ad daawatu ilal mubaadara ad daaima fi istixlaal awqaat, mooy maanaam nga gaaw tamit bokk na ci maanaam waxtu wi loo ciy def nga gaaw def ko balaa waxtu wi di romb, maanaam mooy njëkkanteeg waxtu bi, ndax maanaam yeex yeex baaxut, yeex boo ko defee fi mu ne diggante boobu mën na waxtu yu baree bari mën na la caa romb, te loolu maanaam du nekk loo xam te ni lu gën lay doon. Ñu ñëw ci ñaareelu pàcc bi mooy asbaabu diyaa al amaari wal awqaat. Bari na lool sabab yi nga xam ne mooy tax nit ki di sànq ay waxtoom, sabab yi bari na lool, waaye nag dañ ciy tudd yenn. Bokk na ci ba léegi mooy adamu wujud ahdafin aw xutat lil xayaa, mooy maanaam nit koo xam day dund waaye moom dara tax koo jug, maanaam amul benn hadaf, amul benn objectif boo xam ne moom lay jéem a kii, moom lay jéem a réussir. Koo xam ne day lekk ak naan rek, di xëy di jug, wër ay xew ak fu ne mu dem fa, ñàkk programme. Ñooñu la suñu borom sax di ma leen ne maam dañoo mel seen dund comme dund yi bàyyi ma, ndax bàyyi ma moom lekk ak naan rek lay def. Mooy wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naaru maswan lahum. Yoon jàll musal. Bokk nañ ba léegi at takaasul, tayel, bokk nañ ci tax maanaam nit ki di sànq waxtoom. Tayel nit ki bu ko xasee def daanaka lu baree bare dootu ko tal, maanaam ndax day yeme ne sa yaram bi day fasu, boo ne lay jóg muy mel ne seytaane day kii daal. Te loolu fi ne dañ ko war a moytu bu baax a baax, ndax moom lu gaaw ci sànq waxtu la, te waxtu dafa cher. Bokk ñu ba léegi tamit as-suhbatu sayyi'a, mooy maanaam àndandoo yu baaxul. Àndandoo yu baaxul moom ñoo gën a gaaw ci soppik nit. Naam, nit moom ka muy àndal nam mel rek moom noonu la mel. Waaw, ndax yow dee sax boo amee àndandoo yu bon moom du la bëggal lu baax, day bëgg yow nga mel ne moom, comme nga moom baaxut, day bëgg moroom, day bëgg ku mel ne moom. Bu ko defee maanaam yéen ñaan da ngeen mujjee yam rek daal di nekk ci ay mbir yoo xam ne neexut suñu borom, waaye tamit neexut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci ba léegi tamit mooy adamu idraaki xaqiqatil awqaat, maanaam nit ki bu fekkee xamut jëmmi lan mooy waxtu dëgg dëgg dëgg, lan mooy dëgg dëgg waxtu. Nit ki bu fekkee xamut lan mooy dëgg dëgg waxtu rek, maanaam du ko jox xaq, du ko jox gëdd. Naam, ndax nit ñi bari na ci ñoom ñoo xam ne lu ñu xamut rek daanaka duñ ko jox importance, maanaam duñ ko bàyyi xel. Naam, loolu moo tax kon xam lu dafa baax, maanaam nit maanaam nga jàngal, jàng dafa baax lool, ndax mooy tax yu baree bari nga mucc ci réer moom. Yàlla Yàlla musal, dara gën koo bon ci àdduna. Bokk na ci ba léegi maam Ibnul Qayyim rahimahullah, benn kilifa gu baax la rek, moom doon wax naan diyaaul waqti ashaddu min al mawti, li anna al mawta yuxjibuka an innaas wa diyaaul mawti yuxjibuka an illahi wa daari axira. Moom daan na wax ne sànq waxtu moo gën a métti faatu. Waaw, ndax maanaam faatu moom sa digganteeg nit ñi rek lay dox, maanaam dootoo leen gisante. Sa digganteeg nit ñi lay dox ba dootoo mën a gisante nit ñi, ñoom dañoo mën a gisante. Waaye bu fekkee sànq waxtu moom sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg bisu penc lay dox. Kon moom waxam ji am na maanaa lool, sànq waxtu moo gën a danger fuuf faatu. Bu fee dañuy ñëw ci maanaam gaa ñu baax na, mag ñu njëkk ñi, mag ñu baax ñi, nañ xëre woon ci seeni waxtu ak nañ nga daan dundale. Ñoom nag wax dëgg Yàlla dañoo gis ne ñoom seen waxtu moom daawuñ ko caaxaan, dañoo xamoon dëgg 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 la mooy loolu, ndax xam nañu bu weesoo du ñëwaat. Naam, comme Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, ba muy dénk xilaafa gi Omar, dane ko: yaa Omar, i'lam anna lillahi amalan bin nahaari laa yaqbaluhu bil layl, wa anna lillahi amalan bil layli laa yaqbaluhu bin nahaari. Daane ko Omar, xamal ne Yàlla kat am na ay jëf yoo xam ne ci bëccëg gi la koy soxla, waaye du ko soxla ci guddi gi, du ko nangu ci guddi. Comme ni amee ay jëf yoo xam ne ci guddi gi la koy soxla, du ko soxla ci bëccëg gi. Naam, kon day wane waxtu wu ne rek ak la nga war def. Maanaam boo waroon julli tàkkusaan yi bàyyi ba guddi wala ginnaaw suba doo koy julli, loolu kii jaadu fekkee amul benn ngant. Xasan al-Basri di ba tey moom nee na adraktu aqwaman kaanu ala aqwatihim ashadda xirsan minkum ala darahimikum wa dananirikum. Xasan al-Basri tamit ku baax la, moom nee woon na xam na ay nit ñoo xam ne niñ fonkee seen waxtu yi moo ëpp, moo niñ fonkee seen waxtu yi, yéen ñii fonkee woo leen ko seen xaalis, seen dërëm yi ngeen yor. Ndax ku ne xam na ne xaalis moom dafa sax ci xol lool, waaye moom xam na ay nit ñoo xam ne niñ fonkee seen waxtu yi fonkee woon ko seen xaalis. Importance bi nga xam ne waxtu am na ko. Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ba tey tamit nee na musuma rëccu comme ni may rëccoo bis boo xam ne ji weesu na, bis boo xam ne weesu na.
Sama dig gën cee jege, ndax ku ne xam ne ne bis li muy gën a dem rek sa faatu di gën a jege. Moom nee na bis boo xam ne weesu na diggam gën cee jege te jëfam dolli ko ci. Ne loolu du musta rëcc, maanaam rëcc gu mel noonu. Loolu nag musiba bu mag la, ndax da ngay gis nit ñi fii waxtu yi nii la leen rombee nii, ñu nekk ci loo xam ne lu amul benn njariñ la, te loolu musiba bu mag la. Waaye li gën a bon nag mooy waxtu yi da la romb, yow nga war a yokk say jëf waaye di yokk say mooy Yàlla, yaa ngi ci Yàlla musal. Loolu moom moo gën a danger ci lépp. Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar ba tey moom tamit nee woon na: iza amsayta fala tantazir sabaax wa iza asbaxta fala tantazir masa. Soo xëyee wala boo gontee, bul def, bul naan naa xaar ba suba, la nga war def kay def ko, bul xaar suba. Waaye tamit boo xëyee tamit bul xaar ngoon, ndax xamoo ba xam ngoon kooku dina la fekk wala ci yenn situation la lay fekk. Dañuy nettali ne ab buur boo xam ne maanaam daa ñàkkoon nguuram gi, daa ñàkkoon nguur gi. Bañ ko laajee maanaam sa nguur gi la moo tax nga ñàkk, mu ne dama daan def lu ma war def tey rek naa bàyyi ba suba. Loolu laa def ba jékki-jékki xëy xëy rek gis nguur gi daal di ñu daal koy nangu. Moo tax am na xikma bu naan: laa tu'ajjil amalal yawmi ilal ghadi, maanaam loo war def tey rek bu ne naa xaar ba suba, ndax loolu wóor, ndax xamoo ba xam suba dina def fekkam déet, wala maanaam di nga am ak wér wala ak yeneen ak yeneen. Ibnu Uqayl al-Hanbali rahimahullah, nit ku baax la, nee woon na moom dafa jàpp ne maanaam jëmmi sànq waxtu nii rek, maanaam waxtu bi nga bàyyi ko mu lay romb di dem ci loo xam ne amul benn njariñ, moom loolu da koo jàppee lu araam moom. Naam, ndax nee na moom araam na ci man ma sànq lu doon ne benn waxtu ci sama dund, maanaam ma sànq ko loolu lu araam la ko jàppee moom ci boppam. Naam, te moom moo ne ba tey sax nee na moom bi mu amee, yëg na ne bi mu amee 80 at, maanaam mooy 80, bu mu ko amee ci at, xër gam amoon ak bëgg gam amoon ci xam-xam ak pëstéef, gis na ne ba mu amee 20 at amu ko woon. Kon nga gisee moom lu mu gën a màgg rek di gën a pëstéef di gën a doole, di pas-pas ji tamit kazalika. Gis nañ tamit Cheikhul Xadim radiallahu taala an dénkaane na bu baax a baax a baax ci maanaam utiliser waxtu yi, maanaam bañ koo bàyyee muy romb. Yëngaat na ci lu baree baree bare. Bokk na ci rek maanaam ba mu naan: wa arghabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati wa suwayatan faqad taamalu salihatan tanfa'uhum in qafalu. Nee na maanaam ñi nga xam ne dañoo faatu, liñ gën a bëgg fi mu ne boo leen ko laajoon leen la ñuy wax muy demaat ci àdduna ak donte lu toll ne benn waxtu la pour jaam ko Yàlla, ak donte benn waxtu. Te yow yaa ngi nii dund, Yàlla may na la, maanaam may na la gudd fan, may na la wér, ngay dund nii ba noppi di ko mooy, ànd ak loolu lépp nga koy may, loolu ñàkk xam a koy waral. Waaye ña nga xam se ni moom xas nañoo faatu moom, benn waxtu rek bu ñu ko doon am ci àdduna ngeen jëfaat ko lu baax sax dañ ko moo leen gënal lépp. Naam, kon nag loolu fi mu ne dañuy jaar maanaam kii Yàlla waajur yi ak maanaam ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité gone yi, maanaam ñu gën a sonn ci ñoom, jàngal leen. Jàng moom daa war ci ñoom moom, ndax boo jàngoo rek daanaka lu baree bari doo day daal faat. Xamal leen tamit nan lañ war a utiliser seen waxtu yi ak ci ñan lañ war a àndal surtout. Naam, yar leen ci ab yitte yu kawe ak maanaam wutal leen ay fexe ba ñuy ànd ak ay àndandoo yu baax, waaye tamit di teew ak teew jotaayu kilifa yi, di jéem a roy ci ñoom, waaye tamit di jàng seen taarix, di xam ñii fan lañ jaar. Bu ko defee nga ci jéem a roy, ndax roy ab kilifa moom da lay defub kilifa rek. Bokk na ci ba léegi tamit maanaam mooy warteef yi nga xam ne ni moo war jullit gi ci ay waxtoom. Waajibaatul muslimi ala waqtihi bari na lool, naam, bari na trop. Ginnaaw bañ xamee importance bi nga xam ne waxtu am na ko, ak Alxuraan maanaam insisté gi mu ci insisté, ak maanaam gaa ñu baax yi, saxaaba yi, Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp dénkaan na ci. Kon li ñuy laaj mooy lan? Kon jëmmi nit ki lan moo ko war ci ay waxtoom, lan la ci war def? Waaw, kon yooyu yi man bari na lool, waaye mën nañ cee wax yi: alxirsu ala al istifadati min waqtihi bi tahdidil gaaya wa fahmi xaqiqatil wujud. Naam, mooy maanaam nit ki daal di xër lool ci ay waxtoom, maanaam waxtu bu ñëw rek balaa romb rek maanaam mu fexe ba xam ca dara, ak donte lu ndaw la, ba mu jariñ ci dara, maanaam bañ koo bàyyi daal muy romb noonu ci lu amul benn njariñ. Naam, ak maanaam xam tamit nit ki xam mission, xam lan moo ko indi ci àdduna bi, xam la moo tax Yàlla bind nit ki. Boo xamee li tax Yàlla bind ko, loolu day tax maanaam yu baree bare dootu ko tal. Naam, ndax suñu Borom ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nit ki boo xamee ne maanaam jaamu Yàlla donc indi ci àdduna bi, kon yu baree bare dootu ko tal. Yooyu dina tax mu gën a bàyyi xel waxtu yi bu baax a baax a baax.
Bokk nañu ba léegi tamit mooy tanzimul waxt wal taxtiit lahu, maanaam wut daal di jéem a organiser say waxtu, maanaam ndax lu amul organisation rek fawda lay jur, fawda moom baaxul. Maanaam fexe yi nga xam ne mooy awlawiyaat yi nga njëkke ko. Naam, wut organi daal di wut ab organiser sa waxtu yi, bu ko defee maanaam boobu bañ la romb noonu ci lu dul njariñ, benn njariñ. Bokk nañu ba léegi mooy irtinaamu awqaatil faragh wa injaasil a'maali fiha, waxtu yi nga xam ne maanaam da ngaa féex nga fexe maanaam def dara. Comme ni nga junne woon léegi ci ginnaaw, boo fexee nga bañ a toog noonu rek ak maanaam nga fexee def dara daal, moo xam ne ngay jàng di liir taarix gaa yu baax yi, wala maanaam ngay jàng Alxuraan wala xasida wala yeneen ak yeneen ak yeneen, maanaam lépp loo xam ne rek xam nga ne maanaam suñu Borom subhaanahu wa taala bëgg na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ko, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala bëgg na ko, nga ciy nekk. Bokk nañu ba léegi tamit mooy alxirsu ala suhbati saaliha al jadda fil xayaa, mooy maanaam nga wut ay àndandoo yu baax. Àndandoo yu baax moom dafa farata la ci nit. Naam, fexe am ay àndandoo yu baax yoo xam ne yow boo wàccoon yoon wi sax ñoom ñoo la cay teg, waaye ñoom ñoo lay jël di la dugal ci ay mbir yu doy waar. Naam, waykat bi ne woon: Isa kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wa tasxabil arda fa tarda maa radi anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Boo nekkee ci nit, sooy wut àndandoo, xoolal ka fa gën, maanaam ka nga jàpp ne moo gën ci ñoom ci zahir, ka ànd ak moom. Naam, waaye bul xool ka gën a bon ngay ànd ak moom, ndax boo àndee ak moom rek la ne woon ci moom day daal di rogalaat ñëw ci yow, te loolu musiba lay jural. Comme ni ko si imaam sidna imaam Ali waxee woon tamit: waxtar qarinaka wastafihi tafaaxuran innal qarina ilal muqaarani yunsabu. Ñaar ñuy ànd moom dañ leen askale, ñoom ñaar ñoo yem rek, ñooy bokk jikko, ñooy bokk lépp. Su baaxee rek mën ngaa am yaakaar kenn, su baaxee rek mën ngaa am yaakaar ci kii ci des. Naam, bokk na ci ba léegi mooy maanaam jeexit gi nga xam ne moom la jar nañu ci waxtu di def ci nit ki. Nit ki maanaam fekkee daal jar nañu ci waxtoom, maanaam bay benn bay waxtu yi mu romb noonu daal ci neen, maanaam mooy ittiwoo na ko, jox na ko xàqam, waaye tamit kii na ci bu baax a baax a baax. Kooku mun dina def jeexit ci moom, kooku ak kookoy neenal lu njëm. Naam, bu fekkee maanaam nit ki dafa def noonu, waaye mujtama ba tamit mooy société bi tamit def noonu, boobaa nit ki dina gis ci moom ak avancement bu kawee kawee, waaye tamit dina gis ne moom mi day daal di am saadatu daareen daal. Maanaam bu fekkee ab jullit la, day daal di am saadatu daareen, maanaam li muy wut ci àdduna bi da koy am, li muy wut ci àllaaxira tamit da koy am. Ñi ki noonu tamit bu fekkee maanaam société bi tamit noonu la demee, maanaam daa dox ci li ko war ak nit ñi, maanaam fexe ba al adala am fa, xaanuun yooyu yëpp rek mu daal koy fexe ba mu nekk loo xam ne maanaam lu jaar yoon la. Bu ko defee moom société boobu day nekk société boo xam ne misaal yi lay nekk, maanaam dañuy roy ci moom. Buñ fexee ba maanaam seen waxtu yi gënal leen seen dinaar yi, maanaam seen xaalis, naam, seen dërëm yi gënal leen seen xaalis, ñoom dañuy mujjee nekk ay sang, maanaam dañuy mujjee dañuy gën ci àdduna bépp. Bu ko defee nag ñëpp dañuy daal di ñëw ci ñoom di jàng ci ñoom, waaye tamit di jar nañ ci ñoom. Naam, comme ni ko waxee woon léegi ci ginnaaw, kon doom waajur yi moom wax dëgg Yàlla am na responsabilité bu mag a mag a mag ci pour gone yi mën a utiliser seen kii, mën a utiliser seen waxtu loo xam ne ci loo xam ne day neex suñu Borom subhanahu wa taala, waaye tamit day neex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu. Loolu nag comme ni ñu koy defee mooy lan? Comme ni ñu ko waxee woon léegi, mooy maanaam fexe ba yar ren ci al himma al aliya, itte ju kawe. Loolu moom moo ëpp solo. Itte ju kawe moom nit ki bu ko xasee am moom daanaka yu baree bare dootu ko saf. Naam, day daal di xam àdduna te maanaam ay rëy ak yu mel yu bon yooyu yëpp day daal di jóge ci moom. As-suhba an naqiya, ay àndandoo yu sell yu set, maanaam ñoo xam ne tey jii boo doon def loo xam ne jaaduwut, ñoom ñoo lay jubbanti, waaye du ñoom ñooy ñëw naan la di la ci xuus, di la ci puus. Naam, du ñoom ñoo la ciy puus, waaye dañ la ciy génne. Naam, ak ci toog jotaay yi mag ñi, jotaay yi mag ñi loolu da nga teel a xam lu baree baree booy jéem a di toog jotaay yi mag ñi, di déglu seeni waxtaan, waaye dem di jéem a roy ci ñoom.
Naam, di jël ci ñoom ay durus. Loolu tamit mën na laa dimbale ba fu baree bari foo bëgg a yegg nga daat fay yegg. Naam. Kon am na ay melokaan yoo xam ne daanaka moom ñi nga xam ne ñoo sàng seeni waxtu moom la ñuy mel. Kii kooku fekk xamal ne day sàng waxtam moom, koo xam ne xulu wajari min amalin naafi'in li diini wa dunya, mooy koo xam ne loxoom, maanaam koo xam ne deful dara lu am njariñ, moo xam mbir diina la wala mbir àdduna, kooku xamal ne kooku moom mi ngi sànq waxtam bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne si moom deful dara lu am njariñ, ak koo xam ne day ittiwoo loo xam ne njariñ am na njariñ sax waaye njariñ la daa bëriwul, koo xam ne day ittiwoo ci mbir moo xam ne njariñ lu néew la am, kooku moom wax dëgg Yàlla sànq gu méttee méttee la nekk. Waaye boo xam ne ba léegi mooy i'taa'u a'malin akthara mimma tastahiqu min al awqaat. Maanaam ma ngay gis ñoo xam ne dañuy jël ay mbir yu ndaw waaye dañ koy réyal, jox ko seen waxtu wépp, jox ko seen waxtu yu baree baree bari, te maanaam mbir yooyu noonu yeyowuñ lool. Naam, loolu tamit day waral maanaam nit ki di sàng waxtoom, ndax nit dañ naan lu ëpp rek moom lu ëpp yàqu. Naam. Kon xam naa dañuy kii foofu rek, dañuy yem foofu incha allah. Xam naa waxtu daa xaw a xat, comme ne ko sëñ bi waxee woon rek, maanaam lu mat ci wax ji ci matuk buur Yàlla, waaye lu des ñàkk matuk mbindeef la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min azzull. Walhamdulillahi alladi ba'asa sayyidana wa nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bilhuda wa diini alxaq wa shara'a lahu min addiin ma wassa bihi Nuuha wa Ibrahim wa Muusa wa Isa bni Maryam, fa kaana diinuhu afdal al adyaan. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu llahu bayna yaday saa'ati bashira wa nadhira wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi almujahidina al abrar wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd, ayyuha nnaas, ittaqu llaha taala washkuruhu ala ma an'ama bihi alaykum min hadha ad-din al-islami al-hanif alladi huwa afdalu al-adyan as-samawiyya wa aqwamuha. Wa'lamu anna Allaha subhanahu wa ta'ala farada fara'id fala tudayi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha, fa'rifu hududallah wa ahkamahu wa'lamu wa'malu bima taqtadihi shari'atuhu al-kamila. Ala wa inna min ahammi ma ahkamahu Allahu ta'ala shar'an wa tanzima dhalika an-nikah alladhi ja'alahu Allahu silatan bayna bani Adam wa sababan lil qurba baynahum, wa rattaba li aqdihi wa fasxihi ahkaman ma'luma wa hududan ma'rufa la yas'u al-muslima illa ittiba'uha wal 'amalu biha. Yaqulu azza wa jalla fi muhkami tanzilihi: ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, inna Allaha kaana alaykum raqiba. Sadaqa allahu alazim. Wa fi lxadisi saxiixi sharif an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: tazawwaju alwaduda alwalud fa inni mukathirun bikum al umama yawma alqiyama. Sadaqa rasulul karim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala alhaadi alamin annabiyi alummiyi addaai ila sirati llahi alqawiyi almubin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di seede ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy borom bi, di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamam, di yonenteem, di ki gën ci mbindeef yépp. Ñu ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax, di yeesal seede boobu bu baax a baax, nga xam ne wërte fi bépp jullit mu koy seede bu baax waxtu wu nekk, fexe bay jëfe tamit li nga xam ne baat boobu laaj na ko, te mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Loolu la sëñ bi daan faral di yeesal waxtu wu nekk, fi mu naan: shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaq. Loolu la daan wax di ko dénkaane.
Waaye tamit di jëfe ak di yare lépp loo xam ne baat boobu da koy tegtale. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax tamit ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk, di bisu aljumaa. Di leen nuyu bu baax a baax, di dénk suñu bopp, dénk leen ñu ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Xam ne ragal Yàlla mooy li am qualité, mooy li joxe qualité, mooy li joxe sécurité, mooy li joxe tamit tawfiix, mooy li joxe mucc. Ittaqi rabbal wara faqad naja man yattaqi wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim la yamassuhum suu wala hum yahzanuun. Ñu xam ne islaam day diine boo xam ne lépp da koo teg ci àtte yu leer, cam nekk diine joo xam ne daa mat sëkk sëkk sëkk. Ca dëgg-dëgg islaam li muy tekki mooy nit ki topp ak tënku ak womatu. Moo tax boo nee jullit la, loolu li muy tegte la mooy kon yow da nga am diine bu la tënk, nga war cee sukkandiku ci say jëflante ak ci say jaamu Yàlla. Ñu fàttaliku ak yéen tey incha allah benn bind ci bind yooyu nga xam ne islaam indi na ko ci àtte te aju ci lu am solo, te suñu borom wax ko ci alxuraanul karim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ci ay ahadis yu bare bari, daan ci soññe bu baax. Loolu mu aju ci wàllu ñu tuddee an nikaax, ahkaamu nikaax, la nga wax azzawaaju fil islam, te may wàllu sëy ak li ci aju. Ndax day loo xam ne waxtu wu nekk nit ñi ñu ngi ci dëgmal, ñi ngi koy def, waaye buñ yeexee aada yi ak yu bees yi ñëw ci àdduna si, leen yi di jóge ci ay yéefar, dana raafale ni nga xam ne noonu la ko islaam santaane. Te islaam moom nam meloon démb amul soppi, ndax day loo xam ne jullit bi war nay xam bu baax, xam ne ay atte ko tënk. Kon fàttali ko atte yooyu baax na bu baax jullit ñi fexe ba lépp lu ñu def rek ñu dëppale ko ni ko islaam santaane. Xam ne loolu ab jullit mënut a ñàkk tënku ci atte yooyu, ñu jàpp ne loolu farata la bu baax a baax. Li ci njëkk mooy ñu xam ne sëy ci islaam dafa nekk lu suñ borom santaane, mu nekk ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax suñ borom dafa bëgg nit ñi ne ci àdduna si di yokk, ndax moo ne wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Waaye yokk gi ñu yokk nag daa bëgg ñu jaarale ko ci yoon wi nga xam ne moom la santaane, da koo bind. Nga xam ne doomu aadama yi te mooy jullit ñi dafa leen tëralal yoon woo xam ne ci lañu jaar ngir di yokk. Dañu tudde at takaasur wala an numu. Bëggul ñu defe ko ni ko bàyyi ma yi defe wala yeneen mbindeef yi des, ndax booy xool wàllu yokk moom ak li ñu tudde sëy, mbindeef yu bari ci mbindeef yi suñu borom dañ koy def, bàyyi ma yi dañ koy def, garab yi di ko def muy gàncax yi. Waaye nit ñi nag ginnaaw dañoo wuutu Yàlla ci kaw suuf, daa am ñu leen suñu borom sant ni ñu yokk ci àdduna ñu teg ko ci anam gi nga xam ne suñu borom noonu la ko santaane. Ci loolu daf ko leeral ci Alxuraanul karim. Li ci njëkkoon mooy ñu xam ne kon nit sëy moom suñu borom daf koo digle ci Alxuraanul karim, tàmbale ko ci digal ko yonente yépp, ñu nekk royukaay nit ñi ki des ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Yàlla lim digal jullit ñi mooy lim digal yonente yi. Liy tegtale ne yonente yi ci seen bopp ci ñoom la tàmbalee. Boo demee ci Alxuraanul karim gis wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwaja wa dhurriya. Kon loolu leer na, leer na. Gis nga ci Alxuraanul karim imraata Nuux wa imraata Luut, gis itam wa imraatuhu qaa'imatun fa dahikat, sidna Ibrahim. Nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis suñu borom ne ko yaa ayyuhan nabi qul li azwajika. Kon yonent yépp suñu borom daf leen sant ñu wut ay soxna comme ni ko suñu borom santaane, ñoom tamit ñu jëfe ndigal loolu. Julli ñi suñu borom wax leen tamit fankihu ma taaba lakum minan nisa. Kon loolu ndigalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la. Waaye nag ndigalu Yàlla boobu daa am yoon woo xam ne dañ ko war di bàyyi xel bu baax ci tënku ci ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a jaarale. Bokk na ci li ci ëpp solo, maanaam mu tegu ci pas-pas, mooy dañ koy fas. Ndax suñu borom bëggut nit ñi bu ñu yokku ci àdduna ñu jaare ko ci yoonu ñaawteef. Dafa am lu mu tuddee alfaaxisa, te mooy nit ñi juddoo ci ay mbedd. Loolu maanaam zalika mooy dañuy juddu ci anam goo xam ne ni pas-pas amut, loolu la bañ. Kon li ëpp solo mooy al aqd munta ñàkk ci sëy, ndax suñu borom dafa tuddee az-zina, te mooy sëy boo xam ne islam fasu ko, da ko tuddee faaxisa ci ay barab yu bari ci Alxuraanul karim, tudde ko ñaawteef, tudde ko lu suñu borom bañ. Kon daa bëgg jullit ñoom ni ñu yokkoo ci àdduna na tegu ci ay pas, nañ ko fas. Waaye fas boobu nag dafa mën a taxaw bu baax a baax. Ndax dëgg la jullit ñëpp ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Li ëpp jullit ñi ñu ngi góorgóorlu ba dañu sukkandiku ci fas doog a maanaam dugg ci sëy. Waaye fas boobu nag dafa am ay at yoo xam ne lu ëpp ci ñun tamit dañ ciy faral di juum wala duñ ko bàyyi xel, ndax pas-pas boobu dafa war a nekk pas-pasu sariya bu wér.
Boo xam ne nii dafa am yuñ ci war a lijjanti yu bare bari yoo xam ne way jur yi war nañ di ko xool bu baax. Waaye kii fas tamit sax day mel da nga naan wurta jékki-jékki rek ñu ñëw ne ko fasal diw rek mu fas, waaye war naa am enquête bu mu def wala gëstu, ndax loolu islam moo ko santaane. Bokk na ci yi ñu war a xool bu baax a baax mooy ñu xool maanaam ñoom ñaar ñi ngi fas lan lañ bokk, ba doonul koo xam ne da koo araam ci wàllu mbokk. Loolu tamit dañ ko war di bàyyi xel bu baax, ndax boo demee ci alxuraan karim, xurrimat aleykum ummahatukum ba aaya bi jeex, leeral na fa ñi nga xam ne dañoo araam ak nga xamante ñi nga xam ne araamuñ ci nit. Kon la war nañ ko bàyyi xel bu baax, mooy xool ba xam ndax ki ñu may soxna si ndax araam ko ñoom ñaar, ndax kenn araamu ci moroomam wala déet. Xool ba xam ndax soxna si ñu koy may ba nekku ci idda, ndax léeg-léeg nit ñi daa tàbbi ci njumte boobu. Xool tamit ba nekku ci ak buumu jàmbur, ndax fasuñ ko ca fekk maanaam ki ñu fas moom maanaam am na ku ko yor wala ka ko yoroon bàyyeegu ko, léegi ñu daa koy fasaat. Loolu dafa nekk lu yéeme ci islam loo xam ne war nañ ko bàyyi xel baax. Xool tamit ba xam ndax moom kii ñu koy may nii ndax araamu ko moom, ndax masalan ndax fasewu ko ñetti yoon bëgg koo takkaat. Loolu lépp dañ ko war a gëstu bu baax ba dañ koo takk. Waaye tamit xool tamit ndax ñoom ñaar ñëpp nekk nañ ci wér, ndax dafa am lu islam di bañ ci léeg-léeg, mooy nit ki dem ba fi bëgg a jógee daal di takk kenn, loolu moom pas-pas du wér. Loolu bañ mu doon koo xam ne da koo bëgg a dugal ci war a say ñi koy donn. Kon loolu tamit loolu la ñuy bañ. Nañ xool kon ñaar ñëpp ba xam nekk nañ ci ak wér wala déet, loolu faaw ñu gëstu ko bu baax a baax. Faaw ñu xool tamit ndax borom kër gi bi ñuy bëgg a may ndax ab jullit la, hal zawju muslim, ndax dëggalu ci islam ñu jël ab jullit bu jigéen di ko may koo xam ne ab yéefar la. Loolu faaw dañ ko war di xool bu baax, waruñoo jël turi rek daal di fas. Waaye war nañoo xool tamit ndax borom kër bi ndax am na kàttan gi yéen saa sallam waxoon ne man istataa minkumul baata, ndax al baata boobu dëggu na ci moom. Te mooy ni islam wax ne nit ki mooy tax ñu mën kaa jox soxna ndax sart yi daje na ci moom. Loolu tamit war nañ ko xool, mooy tamit ndax man-man bi mi ngi fi, ndax am na kàttan ci yor ko ak dëkkoo ko. Loolu tamit dañ koy xool bu baax a baax. Loolu bu amee tamit ñu laaj ba xam li ñuy wax al ijab wal qabul, mooy kilifa ak soxna si ci boppam tamit war nañoo gëstu mu joxe nangoom, wane ne moom nangu na ci maye ko. Bu ko defee kiñ koy may tamit joxe nangoom ci jël ko. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ko xel baax. Waaye li war a xoolaat baax te mooy xool soxna si ba xam fekkee day fekki ñenn, masalan kiñ koy may yoroon na kenn, yor na kenn, maanaam soxna si kon daa nar a fekki kenn, ñu xool ba xam ba nekkul koo xam ne mbokkam la, masalan ku mbokkal baay wala mu bokk moom day baay, loolu ñu bàyyi ko xel baax. Ba nekkul koo xam ne bàjjanam la, ndax bu dee koo xam ne bàjjanam la dëgganu ci islam mu nekk wujjëb. Ba nekkul koo xam ne tamit rakk yaayam la wala muy mag yaayam. Loolu lépp dañ ko war di xool bu baax. Ba kon dañuy xool ba ci ñi muy fekk nar a nekk ak ñoom ca kër ga. Laaj tamit can gi, loolu tamit dafa war a génn, ndax wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, can gi dañ ko war a génne bu baax a baax. Bu ko defee loolu tamit ñu xool ba xam ndax dëppoo nag ni ko islam santaane, ndax can gu ñu war a jariñoo la comme ni ko sariya santaane wala déet. Loolu su amee ci tënk ñu doo koo mën a fas ci islam, nga xam ne day nekk loo xam ne Yàlla da koy seere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam seere ko, maanaam ci waxin day dëppoog ni ko suñu borom diglee, yonent bi wax ci hadis. Loolu bi ñu ko xasee fas dañu daal nekk ñaari way dencante yu daganante. Bu ko defee day ñaar yi day sax, mooy alxaraaba ak at tawaarus, ak mbokkoo dafay mën a juddoo, ndax mbokkoo gu bari ci wàllu sëy lay jóge, waaye donnante tamit day tàmbali di am, ndax su boobaa ku ci faatu ci ñoom ñaar moroomam da koy mën a doon. Loolu kon bokk yi ñu koy bàyyi xel bu baax ci di ko gëstu bala ñoo fas. La ki toppaat te mooy al muasara, te mooy bu pas-pas bi amee ba noppi islam du yem foofu rek, waaye dafa àndaat ak ñoom ba ci ni ñu war a ànd ñoom buñ demee. Ndax xam ngeen ne maanaam ñu bari buñ fasee ba noppi dañuy juum ci naka la ñuy nekkee ñoom ñaar ci seen biir. La ci ëpp solo mooy wa ashiruhunna bil ma'ruf gi suñu borom wax ci alxuraanul karim, mooy nañ jiital jaamu Yàlla suñu borom, xam ne ci jaamu Yàlla lañ nekk. Maanaam ñoom ñaar ñëpp xam ne maanaam dañuy jëfee ndigalu suñu borom subhanahu wa taala, comme la suñu borom waxoon soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula wa daaral axira. Ñoo xam ne kon nañ jiital alaxira ci tey. Loolu bu ñu ko defee rek dañuy xam ne kon jaamu Yàlla googu ñuy def buñ ko wutaleeg ñuy julli wala ñuy woor, nga xam ne kon danañ nekk ci anam goo xam ne danañ muñalante, danañ jàppalante bu baax a baax. La ki toppaat tam mooy góor gi tamit taxaw ci responsabilité bi ko suñu borom sant, nga xam ne moo ko war a taxawee, te mooy moo war a joxe dund bi, moo war a joxe fi ñu dëkk, moo war a joxe li ñuy sol. Loolu nag ñu bàyyi ko xel baax, xam ne loolu moom suñu borom da ko sant góor gi, mu daa koy tàmbali ci keroog bi ñu fasee soxna si, ñu sant ko moom mu toog. Kon nag góor gi moytu li nga xam ne ñu bari tamit ñu ngi koy tàmbali def, te mooy Daal di daw responsabilité boobu nga xam ne jëmmi soxna si moom mooy génnaat dem di wutiwaat yooyu. Loolu tamit bokkut ak ni ko suñu borom santaane. Loolu moo tax ba faw kon ñu bàyyi xel ne kon al amal munta ñàkk, mooy nit ki fàggulu leew ak wut ba nga xam ne da nga am loo mën a dundee, farata la ci bépp jullit. Ab jullit moom ñaar yi moo ko war a itteel ci àdduna, mooy jaamu borom subhanahu wa taala ak jëfandikoo waxtoom ci fàggulu leew ngir yi ko war ci islaam mu mën cee taxaw, ca moytu toogaay yu bari yi ak neen yi nga xam ne nit ñi dañ ciy wëyal seen waxtu ca du nekk loo xam ne lu am njëriñ lay doon. Moo tax sëñ bi waxoon ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Nit ki faaw mu wut lu lew ndax ngir nga mën a taxaw ci li nga xam ne dañ koy war a taxaw. Xam naa Yàlla ñu suñu borom jégal bu baax te musal ñu ci bépp bàkkaar te faj aajo julli ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.